Mbokk auditeurs yi, transporteur ci Lamp Fall FM ak cheikhibra fall.com, ñu ngi leen di ziar bu baax, di wax ne tey ñu ngi fii ci kër Serigne Touba gi nekk ci garage Dakar bi di séntu weer wi. Daayira Zikrullah bu maam Cheikh Ibrahima Fall ñu tuddee nag bés bi Serigne Cheikh Fall Baye Góor. Ñu gis ne sëñ Cheikh Ndigal Fall mi nga xam ne moom mooy xalifaam ñëw fi nag ànd fee ak mbooloo mu bari. Ñu gis ne sax mbooloo mu takku ñoo fi njëkk a ñëw, ba mbooloo mi jàpp ba ñi fi nekkoon jàpp sax ne mbooloo mi sax moom la sëñ bi yebal, waaye yàggul dara ñu gisaat sëriñ bi ñëw àndaat ak mbooloo mu takku. Loolee lépp nag doon loo xam ne kon sëriñ bi fonk na bés bi. Wante waa Lamp Fall seen émission Jazboul Mouride, sëñ Mamour Ndaw mi ngi ci yoon wi ñëw sax, waaye daa wax ne liggéey bi benn la, mën nañ koo doxal liggéey bi. Bëggoon daal bis bi nga xam ne moom lañ tuddee sëñ Cheikh Fall Baye Góor, nga xam ne nii nga fi ñëw ak mbooleem njaboot gi, xam naa daal bëggoon nañu rek nga wax ci sëñ bi sa gis-gis.
Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum mbokki jullit yi. Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor rahimahullah daa wax ni li nu tàggale xaw koon tuuti nu du ay yéefar. Ñu ne ko lu tax? Mu ni gàntu ndigal rek, ndigal rek moo ñu dox suñu digganteeg yéefar, ndax ku bàyyi julli bàyyi woor, gàntu ndigal moo tee mooy tax nga def yéefar, boo moo dox suñu diggante itam ak kéefar. Ba tax na kon lii nga xam ni kon mooy bis bi ñu woote tey muy séentu weer, dama mel ni kon ñi nga xam ne ñoo koy gàttandu gàntuwuñ ko, fas nañ cee yéene liggéey liggéey bu rafet ci weer wi, di yëgle jullit yi ni weer wi day ñu ngi koy séentu, fas nañ ci yéene jëf loo xam ne nii li ci yàlla bëgg lañ ko fas muy turu yàlla ak joxe ñam boo xam ne nii dañuy ànd ak turu yàlla di ko liggéey niñ ko fekke woon way jur yi. Bis bi nag li ñu ci neex mooy sëñ Modou Guèye mi nga xam ni fan yi dañ maa topp ba Sam Fall réer ci àll bi ngir tuddee guñ ko tuddee sëñ Cheikh Fall. Loolo di loo xam ne nii budul woon lii sax am pomu àdduna nit jóge ko ci yow ba réer ci àll ngir loola, boo ca demul it da nga ca yeble. Waxantuma laak bi nga xamee ni lu baax rek moom lañ ci sàkku. Loolu mooy li nga xam ne moo tax ma wax sama rakk yi ma àndal ak taalibe yi nañ ko teewe, ndax daanañ ko def nii ma daa fi fekk la daanaa ci ñëw, waaye lu baax moom boo ko tàmbalee it ñëpp di ko roy. Fi mu ne nii léegi ngeen gisaat ñeneen di ko def. Moo tax boo jiitoo di sos rek na ngay sos lu baax, loo xam ne boo ko sosee ku ne roy la, kon yow da ngay fexe bay sos lu baax, te lii lu baax la. Baay Faal yi àndandoo génn bu ne fii di tudd yàlla, loolu dong jar na woote ndaje mi. Ba tax na yéen waa télévision weeg rajo bi, defe naa rajo Lamp Fall ngeen wax ak 2STV wala rajo Ah.
cheikhibra fall.com. Site.